Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Modou, ziar naa la.
Waaw, Ibrahima Khalil, maa ngi delloo ziar.
Yaa jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Tey ban mbégte nga am ci làmb?
Waaw, lamb ji moom daanaka ñun moom mënuñu cee am mbégte quoi, parce que mise nañ lépp. Yàgg nañoo gis victoire, yàgg nañoo gis défaite, yàgg nañoo gis match nul. Combat Zarko ak Diène Kaïré nag lamb la woon rek. Comprendre nga, mënul passé lamb. Jeex na si jàmm. Zarko daan na ko, ñu koy félicité di encourager Diène.
Lan moo daan Diène Kaïré, lan la rëccu ci làmb ji? Lan loo xamante ne tey jii nii waroon na koo bëri te bëriwu ko?
Non, Diène moom dama gis ne xeex bi da cee amoon avantage trop trop, te tey ñëw ko, tey utiliser wu ko quoi. Comprendre nga le fait que nag mu bëreeg Zarko ci moment bi mu bëreeg moom, erreur daf ci bari. Parce que donte dama gisoon Diène, ma jox ko favori, favori bi ma ko jox mooy ko fonk na bis, respecté na bis, te maanaam yuus xelam yombut. Mais Zarko dama leen wax ne leen tranquillité gi nekk ci moom, mbër mën nga koo jekku ci mystique mu daan, mën ngaa ñëw ëpp ko doole mu daan la, mën ngaa ñëw ëpp ko lépp mu daan, parce que tranquillité la.
Tey nag Diène Kaïré.
Giñoo gii la war a na bañ a bëreeg Zarko, parce que du caagi nag daa war a bëree Zarko di dox di joxe wet. Loolu boo buuxee rek bu la dooree tànk da ngay def facilement. Tey loolu mooy erreur u làmb ji. Dafa war a ne xeex ak Zarko, kor ko, pompe ko ay coup, potoxlu ko, jéem a jël boppam teg ko ci biiru Zarko bi, wàcce boppam. Mais le fait que nag tey nii mu def nii andi na erreur bu rëy a rëy, moo tax Zarko daan ko.
Mais est-ce que tamit nekkul ñeme bu mu ñeme Zarko moo ko teg lii yëpp tey?
Dégguma.
Ñeme gu mu ñeme Zarko moo ko teg lii yëpp tey.
C'est normal, mbër boo ko jëlee te ñemewoo ko, demal nga toog quoi, parce que Diène da doon làmb. Zarko la kenn xamul lu mu doon. Sa waay kii booy arrière bañ pare. Zarko la kenn xamul lu mu doon. Man maa ngi jéggul sax sama reportage, nee naa kii dëmb la. Parce que Zarko saa boo ko foogewul boobu la gën a mën a def exploit bu rëy. Sa waay kii tuuru làmb la, nañ ko bàyyi ni ko waa làmb bàyyi rek. Tuur la quoi.
Mais nu mu dugg see tey ci làmb ji, jaay làmb ji, nan ko gisee?
Signature bi fekku la fi. Ñëw na daw song Boy Kayre. Boy Kayre daw teggi ko. Diène ñëw na ko papa kii bakoog man. Mu daw ñëw ci man. Ne boo ragalee Zarko loo ciy dugal sa doom. Zarko kenn xamul lu mu doon.
Digganteem ak ñaa bu ndaw. Ñaa lan moo ko si nar a xaar?
Xam nga Zarko ñaa bu ndaw nag tey victoire bi Zarko am moo tax tey bu fekkoon ne Zarko amul combat ci diggante bi day bëri VIP direct.
Gars yi nee na moog la de guerre.
Xoolal retour bi, dafa dem Espagne def fa maximum 3 ans wala 4 ans, te bi muy dem ci défaite la jóge moom moo daan dellu si dimanche 27 février 2022 mu daan mbay guy gi. Dimanche 15 mai 2022 mu daan fii Baye Mandione. Dimanche 15 janvier 2023 mu daan fii Ada Fass. Tey dimanche 17 décembre 2023 mu daanaat Diène Kaïré. Quatre combats ginnaaw retour bi. Wax dëgg Yàlla Grand Yoff nañ ko jàppale quoi.
Mais ñaa bu ndaw lan la war a mën a xaar ci combat am ak Zarko?
Ñaa bu ndaw kese ci gagné. Parce que Zarko mu tegle Ada Fass, Baye Mandione ak kan? Mbaye Guy gi, Diène Kaïré ñu jox la ko. Loolu dañ laa jox loxo dëgg dëgg dëgg. Zarko daan ñaa bu ndaw yóbbu ko fenn. Man nag maa nekk nit koo xam ne ragalu ma li may wax. Parce que doo ma dóor, doo ma rey, doo ma saaga. Comprendre daan ñaa bu ndaw yóbbu ko fenn. Ku daan Diène Kaïré, daan Mbaye Guy gi fii, daan Ada Fass. Boo daanee ñaa bu ndaw dañ naan xamoon nañ ko. Ñaa bu ndaw moo mën a daan Zarko def exploit bu rëy ci làmb. Te daan Zarko nag jomb ko parce que liggéey na ko.
Lan moo mën a daan Zarko comme yeneen prochaine mbër yi nga xamante ne ñoo war a bëre ak moom, comme yan stratégie la ñu war a mën a teg pour contrer ki nga xamante ne mooy Zarko?
Zarko man xamalatuma ko dara. Parce que comme Diène Kaïré mii ni mu ko maîtriser, xam ko bu baax, ñime ko, faale ko, ne ko Sadio Ndiaye nga may jox. Tey mu mën a génn ci moom jël bu spectaculaire bi. Non, yaakaar naa amul benn plan bu ko mbër mën a tegal wala stratégie bu may xalaat ci moom quoi.
Ëllëg Diène Kaïré ci làmb.
Non, ëllëgam mi ngi fi parce que mënta bëreeg Alioune Seye 2 parce que waalo xam nga rek la dëgër ak Boy Kaïré moo tax. Mais Diène Kaïré moom ak Moussa Ndoye combat la.
Moom Moussa Ndoye combat bu neex la. Diène Kairé aussi tamit ak Goro Sok boobu tamit lamb la, du mën a bëreeg double moteur. Diène Kairé ak Modou Dia bu Yoof, yooyu yëpp ay lamb yu neex la waaw.
Mais Tarabaxa ak ki nga xamante ni mooy Laurent, boobu combat ndax bett na la ci li fa am?
Xam nga Tapha Gueye moom nax na sama boy bi ba daan ko quoi, parce que xam nga la mooy problème, rythme bëre bi mu lay andil boo ko comprendre dala ciy daan. Tey Laurent warta na bàyyi Tapha Gueye di ko diriger, parce que bu la diriger day dugg ci sa garde, bu la dóoree ngay xalaat ci kaw mu song la ci suuf génn dóoraat la arrêt, psychologiquement day jaxase sa xel. Tey Laurent arbitre daa war a ne siffler, musul tànk yi direeku dox ci kaw Tapha Gueye di ko karkaral di ko karkaral ba ne ko nuus ci ngemb li jaay ko dooley xale daan. Mais erreur bi mu def mooy da koo topp ci rythme bëre bi, moo tax mu yër ko génn bàyyi ko fa katap Ah, mais maa ngi koy encouragé bu baax Laurent, lii bu mu la metti parce que da nga dugg ci làmb am 3 combats 3 victoires, am coow lu say morom amul, di fayeeku lu say morom fayeekul.
De jeunesse.
Tey Tapha Gueye mii la daan, ku daan armée xam nga daan Auguste, bëreeg fëgala, bëreeg bàcc seeraas, bëreeg ñaata mbër. Tey bu daanee Laurent Tapha Gueye bi muy bëre boobu est-ce que Laurent juddu na wala mi ngi jàng? Yàqalu ko dara. Bul dégg ñi naa lay ay magala daan ay paala daan, amoo cër. Man nga bëre, am nga doole, am nga kattan, yaa ngi ñaanlu, da ngay mobiliser, gëm nga sa bopp, jógal nga takkaat daal yi ba mu dëgër, da ngaa am cër ci làmb, nga dellu soit def retour.
Tarabaxa ndam li la fa la ko yóbbu ak la la ko mën a may?
Dafa for benn boy, faaw yeneen boy yi ñëw. Tey ku ci mel ni Bou Siteu, bu ko Tapha Gueye mayee sens mu dugg ci niveau bi ba xam nan lay def ci niveau bi. Ku ci mel ni Papa Bari Bari bu ko mayee sens parce que mën naa jeexal booy de. Waaw.
Bari Bari ak Laurent.
Combat la, loolooy làmb xale, loolu làmb xale la, combat bu neex la, Papa Bari Bari Laurent waaw.
Maa ngi lay kontaane bu baax.
Jaajëf Khalil.
Aja jam ñoo lay ziar.
Maa leen delloo ziar.
Am nga jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Tey nan nga gisee mbégte mi?
Waaw, kontaan ci réussite bi événement bi am, muy mbëri bëri nañ ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, journée bi yegg ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Am na solo, ñu gis nga woote le 24 décembre fii nga xamante ne mooy arène nationale si diggante Bombardier ak Reug Reug, waaye ki nga xamante ne mooy Amaneex ak ki nga xamante ne mooy Bébé Diène tamit dinañ fi laale yooyu journée.
Waaw, journée yooyu mooy combat yu mag la, ñu jël ko def ko benn bés. Ku jël Reug Reug, Bombardier, Bébé Diène, Ama Neex, Ousmane Gandigal, ordinateur, la 24 dañ bëgg amateur yi am mbégte, dundaat lambu, sandiraat lambu seen biir xol. Te am naa yaakaar ku ñëw fii la 24 di nga gis loolu ci bis bi. Di woo amateur yëpp, ñu war a jënd code nañ dem teel jënd seen i code, ñu war a dagg billet nañ dem teel jënd seen i billet, ndax la 24 incha allahu rabi du mën a yomb.
Ci côté innovation lan lañ mën a xaar? Gis nañ à chaque fois da ngay innover, cette fois ci lan lañ mën a xaar ci diggante Bombardier ak Reug Reug?
Nañ xaar innovation bu bees tàq. En tout cas lu bis bu mag doon am dina am ci bis boobu.
Dëgg la.
Dinañ ambiance, dinañ créer yu bees tàq, dinañ dundal la lamb te dinañ dundal lamb.
Dëgg la.
Incha allah.
Kon amateur yi bu ñu ñëwee dinañ fi fekk lu neex.
Ku ñëw, amateur bu ñëw di nga kontaan.
Dëgg la.
Ndax la 24 dina nekk lamb joo xam ne lamb lay doon ci biir lamb yi.
Dëgg la. Gars yi nee nañ secret jamaïcain lan la? Gis nañ
Nangoo liggéey, teg say mbir ci yoon rek mooy secret bi.
Dëgg la.
Waaw, te nekk tamit ci loo xam ne xam nañ ko, ndax nit ki loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Te lamb dañ ci am ay branche yu bari yuñ ci jaar. Kon bu ñu ñëwee di créer ay événement du yoon ñuy tëgg combat boo xam ne neexul amateur yi.
Mais lan lañ mën a xaar ci côté ñi nga xamante ne mooy presse beeg yooyu, lan lañ ci mën a xaar?
Presse bi, comme li ma wax rek, accréditation yi par point la, duñ xañ kenn sa liggéey. Par point la, ku ci nekk li nga liggéey loolu ngay fayeeku. Ku ci nekk nombre de points yi nga am rek, saaru accréditation boobu lañ lay jox. Am na accréditation diamant, ku liggéey liggéeyu diamant ñu jox la accréditation diamant. Am na accréditation or, accréditation boo xam ne di nga ñëw waaye mën nga toog ci lamb ji ci kaw reporté. Am na accréditation boo xam ne ci biti ngay yem, ci hall bi, oto yi ak parking beeg yooyu di nga am foofu ay vidéo. Am na accréditation boo xam ne ci buntu stade bi ngay yem. Boobu supporter yi jëndagul billet ak ñi bëgg a dugg dugg ñoom nga mën a jël. Am na accréditation boo xam ne EDK bu Pikine nga mën a yem ba terminal bu Guédiawaye.
Dëgg la.
Foofu ngay yem. Am na boo xam ne kooku duñ ko jox accréditation, day dem ci kër mbëri.
Dëgg la.
Lu mu fa am mooy wërsëgam. Bu gungee mbëri ba EDK.
Na fa yem retourné. Boo jógee côté Guédiawaye, boo ñëwee ba terminalu Pikine, nga yem fa dëpp dem toog sa kër. Wala nga ñëw dagg bi seetaan, wala nga dem xaar ko ci pay per view.
Mais côté supporters yi ak amateurs yi, billet yi.
Billet yi supporter 5000 la, tooñuñu kenn. Amateur fii rouge suuf fii nii 10 000 francs la, tooñuñu kenn. Annexe loge fii 20 000 francs la, loge bi 50 000.
Dëgg la, maa ngi lay jaajëfal.
Maa ngi la koy delloo baax a baax. Jërëjëf.